Asalaamaaleykum yéen ñi suivre chaîne bi di Albasir TV, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen jaajëfal bu baax. Di la wax ni bu dee yaa ngi doo gis ci vidéo, mën ngaa abonné ci chaîne bi te xam ni chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Tey nag dikk nañ rek ci xibaar bu bees, muy xibaar bu bees tàq te neex a dégg ci ginnaaw bi nga xamante ni fan yi ñëpp jóge nañ ci élection législative yi te Benno Bokk Yaakaar am 82 députés, Yewwi Askan Wi am 56 députés, Wallu Sénégal am 24 députés, Bokk Gis Gis am benn député, Aar Sénégal am benn député, Les Serviteurs Pape Djibril Fall am benn député. Ñu doon wax ne ñu ne woon ñu xawoon a tiit lool ci ñooñu noonu dem jàppale ki nga xamante ne mooy Macky Sall, mooy ñi ca desoon, mooy comme niñ ko limee sànq rek, ñoom Pape Diop ak Pape Djibril Fall ak ñoom Thierno Bocoum. Mais ci ginnaaw gi la ki nga xamante ni di Pape Djibril Fall ni moom xalaatu la dem ci Benno Bokk Yaakaar. Kon nag ñu leen yëgal ni képp koo xamante ni jàppoon nga ni Pape Djibril Fall Benno Bokk Yaakaar la, xamal ni Pape Djibril Fall nee na xalaatu la dem ci Benno Bokk Yaakaar. Te loolu jàpp naa ni képp koo xamante ni daan nga topp suñu vidéo, ñun waxoon nañ ko ci vidéo bi nga xamante ne defoon nañ ko ci Pape Djibril Fall ak Ousmane Sonko, ni Pape Djibril Fall ñun xalaatuñ benn yoon mu dem ànd ak Macky Sall, donte am nañu ko doon jiim, donte nim taxawee woon normal, dafa xawoon jéng nangam changer discours yu mel noonu. Mais ñun teeloon nañoo xam ne Pape Djibril Fall mi nga xam ci dëggu ak ci jub xalaatul la dem ci Macky Sall, comme noonu lañ ko waxee woon. Waaye di leen jotal xibaar ne Pape Djibril Fall nee na moom xalaatu la ànd ak Macky Sall, te moom waxoon na ko sax ci bi nga xamante ne mi ngi def ay campagne am ni bu nekkee Assemblée nationale moom dafay nekk taxawal fa askan wi. Te itam loolu mooy wargaru député, boo duggee Assemblée nationale nga taxaw fa askan wi nga xamante ni ñoo la fa yóbbu, jàllale la fa li ñuy jàmbat ñoom askan wi. Kon nag nañ xam ni Assemblée nationale majorité bi instant bi nii opposant bi moo ko yor, ginnaaw ba nga xamante ni Macky Sall am na 82 députés, ñoom ñu am 83 députés. Mais ci ginnaaw gi lañ jotaat di dégg ni Macky Sall mi ngi bëgg a jënd ay députés yi nank nank yéen députés ndaw yi, mais kiñ ci doon njëkk bëgg a jënd kooku moom bañ na ba tëdd ci suuf. Kon nag nañ xam ni man moom tiit naa ci Macky Sall dina fexe fexe ba jënd yéen député yi nank nank, ndax bu leen diggee xaalis ak nang am na ñoo xam te moom xaalis lañ gëm. Di leen wax nag abonné ci chaîne bi, foofu la ñu am ak beneen yoon ci xibaar fii ci Albasir TV.